Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp, ragal sunu borom tabaraka wa taala ci def ndigal yi te bàyyi tere yi. Gannaaw loolu, mbokki jullit yi, tàmbali woon nañ ci yaari ajjuma yi weesu ab tomb boo xam ne ab silsila la, muy pilier yi nga xam ne tabax ab société bu baax ci lay tegu. Waxoon nañ ci ne ba ca jëkk mooy wéral pas-pas yi, defaraat ko ba mu mel nam war a mel ci diggante nit ki ak boroomam, diggante nit ki ak diineem. Ba ca tegu ñu waxtaan ci li jëm ci kóolute, muy al amaana. Bu tey bii nag ñu xam ne bokk na ci yooyu li ñu tudde maandute. Maandu nag ñu bari buñ ko déggee dañuy defe ne rek mooy nga jàpp sa njàmbur, waaye loolu ci ñaam maandu ci la bokk, waaye du mooy lépp. Bu ñuy wax maandu nag fii mooy maandute goo xam ne dafa daj kapp société bi. Maandute dañuy wax ne mooy i'taau kulli di xaqin xaqahu bila taxir, boroom xaq ju nekk ñi jox ko xaqam ci lu yéexut, maanaam def ko ca waxtu wa. Ñàkk a jox nit ki xaqam, loolu juuyoo na ak maandute. Jox ko xaqam gannaaw boo xamee ne waxtoom weesu na it àndul ak maandute. Kon boroom xaq ji ñi jox ko xaqam ca waxtu wañ ko ko war a joxe, loolu yi mooy maandute. Maandute nag dafa yaatu, daj na këpp lu aju ci doom aadama, ab xolam ak lu ca aju, aw xalaatiinam ak yëg-yëgam ak ay jikkoom, melokaan wa muy meloo, yooyu yépp maandute dugg na ca, ñàkk maandute dugg na ca. Société bi ci mboolem la fa nekk ci ay askan ak i xeet ak i aada ak i cosaan ak i melokaan yu mat a soppi ak melokaan yu mat a wuti, yooyu yépp boo ko seetloo maandute day dugg ci biir. Melokaanu maandu daal càkkutéeful sharia la, waaye càkkutéeful jikko yu baax la itam. Munta ñàkk nag ci nit ki ngir mu nekk nit ku nite, faw mu maandu. Dana maandu ci buy àtte boppam, yëg-yëgu boppam ak fan la teg boppam. Ñu bari maandu wuñ ci àtte seen bopp, dañoo yëkkati seen bopp ba teg ko foo xam ne du palaasam. Loolu dug maandute. Nit ki day xam boppam, xam fay palaasam mu teg fa boppam, xam lay xàqam képp mu di ko laaj, la jéggi xàqam mu xam ne loolaw yoonam nekku ci. Kon ci àtte boppam ak àtte nit ñi muy dundal, kenn ku nekk mu jox la place ba nga xam ne moom nga yellool, loolu ci biir maandute gi ci lay dugg. Waaye it àtte mbooloo yi ak kuréel yi, benn bu ci nekk la mu yeyoo ñi àtte ko ca, nga àtte ko ca loola. Loolu lépp day dugg ci biir maandu gi. Société bi nag ngir mu nekk société boo xam ne bu jàppaloo la, bu dëgër la, faw seeni xaq muy seeni droit ak seeni waajibaat muy seeni devoir faw dañ ca yem, muy ku jege ak ku sori, ku am doole ak ku néew doole, ku bari man-man ak ku bariwut man-man, ñoom ñépp dañ leen di gardeel seeni xaq. Borom bi tabaraka wa taala nee na: wa aati dal qurba xaqahu wal miskina wa bna sabil wala tubadir tabdira. Nee na joxal ñépp seen xaq, ku la jege ak ka nekk miskin nga xam ne amut fu mu wéeru, ak ka nga xam ne sax ibnu sabil nga xam ne kenn xamu ko fa faf. Yooyu bum leen xañ seen xaq. Ki la jege ci bokk, ci pas-pas, ci diine, ci dëkk, Lum ca mën a doon, jox ko xàqam, waaye bul ko jéggi nag, bul jéggi xàqam di ko jox àqi jaambur. Miskin mi nga xam ne sukkandikuwul ci kenn, bu mu tax nga xañ ko àqam, jël lam waroon a am jox ko zal qurba, jox ko ki nga xam ne moo la jege. Nekk noonu Ibnu sabil bi nga xam ne dafa jaar am lu ko Yàlla jox ci xaq yi, moom itam na nga ko jox xàqam te bul ko jox keneen. Borom bi tabaraka wa taala ba mu waxee ne inna Allaha ya'murukum an tuaddu al amanati ila ahliha, daf ne wa ida xakamtum bayna annaasi an taxkumu bil adl. Laay ji dafa tàmbalee ci ne Yàlla daf leen di digal ngeen am amaana. Loolu waxoon nañ ko ca xutba ba weesu. Waaye wa ida xakamtum bayna annaasi, su fekkee ne da ngeen di atte ci diggante nit ñi, an taxkumu bil adl, ngeen atte ci ak maandute. Mooy kenn ku nekk nga jox ko lay xaqam te bañ ko koo xañ, bañ a jël xaqi doom aadama jox ko jeneen doom aadama, di jox kële di xañ kële, te fekk ki ñu jox moo yeyoo woon ñi xañ ko, ki ñu xañ moo yeyoo woon ñi jox ko. Loolu mooy tooñaange, bokkul ak maandute. Maandute nag ngir mu mat, niñ ko waxe léegi, faw day doon programme bu matale. Bu fekkee kuy teg politique la, day nekk politique bu matale boo xam ne duñ ne ñii ñoo moom lii, ñee ñoo moom lee, waaye ñépp ñoo bokk yam ci kanam maandute googi. Borom bi tabaraka wa taala ba muy wax ak yonentam ya di leen digal ci maandu, bokk na ca ki ci gën a fes Daawud, nga xam ne dafa nekkoon yonent, nekk buur di àtte. Yaa Daawud, inna jacalnaaka xalifatan fi l ard. Yow Daawud, man maa la def nga nekk njiit fii ci kaw suuf, man ngay buur. Faxkum bayna annaasi, atteel diggante nit ñi, bil xaq, ci dëgg, wala tattabici l hawa, bul topp bànneex. Moo xam sa bànneexu bakkan la wala bànneexu kenn ci woroom daraja yi, bul topp bànneexu kenn. Ndax kat boo ko toppee, fa yudillaka an sabilillah, da lay réeral ba nga jàdd yoon wi Yàlla xàll. Inna alladina yadilluuna an sabilillahi, ñi nga xam ne dañoo jàdd yoon wi Yàlla xàll, lahum adabun shadid, ñooñu mbugal mu méttee metti mooy tegu ci seen kaw, ndax dañoo bàyyiwul ëllëg xel, bima nasu yowma alxisaab. Dëgg nag buñ ko waxee dëgg, faxkum bayna naasi bil xaq, dëgg mooy maandote. Bu fekkee wa maando dafa am ab xol, xol ba mooy dëgg. Bu fekkee dafa am li ñu tudde maqsad, muy jubluwaayu maandute, mooy amal dëgg ci kaw suuf. Ndax maandute moom yi kat dañuy wax ne asamaan ak suuf ci maandute la taxaw. Diine maandute tax Yàlla wàcce ko. Kon mbir la moo xam ne nekkut lu woyof. Borom bi nee na, te bala nga foofu mu wax ne bi ma nasu yowmal xisaab, mooy wane ne diine ci jëmmi boppam, ki nga xam ne bàyyiwul xel ëllëg, bàyyiwul xel ne bisa ngi ñëw boo xam ne dañuy réglenteeg nit ñi, kenn ku nekk ñi xool la nga jëf fay la ko. Ki bàyyiwul xel loolu, kooku mooy tooñ. Waaye ki bàyyi xel loolu, kooku ku maandu rekk la mën a doon. Ab société munta baax, aw xeet munta jëm kanam, am réew munta développé lu dul li ñuy tudde maandute dafa nekk. Atte boo xam ne dafa tegu ci aw yoon, joxe ay xaq yoo xam ne dafa tegu ci aw yoon, laaj ay devoir yoo xam ne kenn ku ne la ko yoon teg képp nga koy laaj, waaye doo ca teg leneen muy gën a diis. Borom bi nee na inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaan, Yàlla dafa digle ñu boole maandu ak di rafetal maandu ga. Borom bi tabaraka wa taala nee na yaa ayuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm seen borom, kunu qawamina lillahi shuhadaa bil qist, nekk leen di ñoo xam ne ñu dëgër ngeen, ñoo xam ne fu ngeen taxaw, taxawaay bu ngeen taxaw bu dëgër lay doon, waaye Yàlla doo ngay tax nag. Bépp taxawaay boo taxaw Di seedeel nit muy luy dal ci kawam, wala nga di ko seede di ko setal, na fekk ne Yàlla kese moo tax. Ak dëggal ak maandu te amal ko ci kaw suuf. Wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla taadilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Borom bi tabaraka wa taala nee na ak noonoo gu dox sa digganteeg nit, ak noonoo gu dox sa digganteeg ab kuréel, ak noonoo gu dox sa digganteeg ab parti, bum tax mukk nga atte nit ki atte boo xam ne yow mi koy atte xam nga ne du dëgg. Loolee soo ko defee juuyoo nga ak maandute gi nga xam ne moo tax sunu borom tabaraka wa taala bind asamaan ak suuf. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na ñi maandu, nga xam ne seen lépp dañoo maandu ci seen bopp, maandu seen digganteeg nit ñi, suñ leen atteloo dara ñu maandu, suñ leen seedeloo dara ñu maandu. Nee na ñooñu ëllëg ci ay minbari leer la ñuy toog. Jamono yi nga xam ne ñu ngi ci nit ñi di leen àtte, ñu nekk ci ay fitna, dañuy seen ay mbooloo yoo xam ne ñoom dañ ne tong ci ay minbar yoo xam ne ak leera leen wër fépp, tooge nag ca ndey jooru sunu borom tabaraka wa taala bu barkeel ba, ndey jooru sunu borom tabaraka wa taala bu barkeel ba, wen googee lañ leen di féetale. Ñooñu mooy ñan, yow yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne alladina yaadiluuna fi xukmihim, ñi nga xam ne dañuy maandu ci seenub atte, wa ahlihim, ak ci seen njaboot, ñu maandu ci seen diggante, duñ gënal kenn ci kaw kenn, du soxna ci kaw soxna, du doom ci kaw doom, moo xam góor la wala doom ju jigéen, ñépp day maandu ci seen diggante. Nee na wama wullu, ak lépp loo xam ne jox nañ leen ko muy ndomb ak tànk wala responsabilité boo xam ne dañ koo teg ci seenu loos. Jàngalekat bay jàngale na maandu ci njàngaleem, docteur bay faj na maandu ci pajam, ka nga xam ne dañ koy jox ab société mu jiite ko na maandu ca loola, ka nekk ab ministre na maandu ca lam jiite, ka nekk ab président na maandu ca lam jiite, ka ne ca tribunal ba na maandu ca lam jiite. Wama wullu, daj na lépp loo xam ne dañ koy jox doomu aadama ne ko lii ci sa loxo lañ ko teg ngir nga teg ko ci yoon wi gën a jub. Ñooñi la yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ëllëg bokk na ci seen tiraanga yañ leen di taral avant ñuy dugg àjjana, mooy bu ñuy àtte nit ñi ñoom ci ay minbari leer ci la ñuy tege. Kon sun settantalee loolu yi, dañuy daal di xam ne maandu te gën naa yaatu àtte. Àtte nag mooy la ci gën a fés, ñu xam kii àtte na lu maandu wala àttewul lu maandu, waaye yaatu na de. Maandu dem na ba ci problème yi dal ci kaw nit ñi, moo xam ci kaw nit ki ci boppam la dal, wala daa dal ci kaw askanam, wala daa dal ci kaw jullit yi sax. Mu di ko analyser, di xool lan moo tax léeg-léeg nit ki li koy dal toujours day defe ne rek ab jàmbur a ko tooñ, ñi ko bañ daal ñoo koy fexeel, ñoo ko rambaajeeg nit ñi, ñoo ko yàqal, wala sax ñoo koy jabar. Toujours day jàpp ne li ko dal moom waru koo dal, waaye xalaatul boppam ci ne moom mii am na yu muy def yoo xam ne yayoo na sunu borom tabaraka wa taala nattu ko, nattu ko fii ci àdduna ndax lu muy def. Kon maanduwul ci àtte boppam booba su fekkee li koy dal lépp ñeneen la ko jox. Léeg-léeg ci biir askan wi da leen di dal, kuréel bu mu mën a doon lu dal ci seen kaw ñu ne kuréel ba ca des ñoo leen di fexeel, ñoo leen ko teg, te xalaatu ñoom seen kuréel bii ndax ci dëgg la tegu wala doxee nu muy doxee, ndax yayoo na ña natt ko wala yayoowu ko. Léeg-léeg day dem ba ci xeet wi def seeni njaaxum ba àggal ne nooni lislaam yi ñoom ñoo leen di fexeel, ñoo leen def nangam, ñoo leen def, te suñ delsee ci seen biir gis ne pas-pas ya jagut, ndigali sunu borom yi tabaraka wa taala tegee su ko fañ ko war a teg, ya muy bàyyi bàyyi wuñ ko ba noppi wëlbati ko lu dal ci sa kaw nga ne ah, problème bi de dafa jóge ca bitti, noonu lislaam yi ñoo koy def. Dëgg la, noonu lislaam yi liñ man lépp ña ngi koy def, waaye su xeet wi tegoo ci siraatul mustaqim mel nañ war a mel, noonu lislaam mënalu leen dara. Loolu mooy li wér. Kon maandu te dem na ba ci tashxiis mushkilaat yi, muy analyser ba xam problème yi dal ci kaw nit ki wala nit ñi lan moo ko waral.
Dem na ba ci contrôler sa bopp ak contrôler ñi ngay liggéeyal, xool nañuy doxale, ndax tegu na ci yoon wala tegul ci yoon. Loolu lépp day dugg ci maandu. Dem na ba ci ay fonction yooyu séddale di ko jox ay nit. Soo demee ba xoolatoo compétence, waaye li ngay xool mooy ku féeteeg man moom laay jox, su boobaa maandu te amatut. Kon yooyu yépp su fekkee ne sàmmoonte wuñ ci ak maandute, loolu mooy indi rëng-rëng ci am réew, mooy tax ak dal jafe, mooy taxit defar gi nga xam ne moom lañ bëgg a defar société bi dañuy sonn, waaye du sotti li fekk loolu dafa am. Maandute jéggi na yooyu yëpp, dem na ba ci commerce. Alxuraan bàyyiwul dara, sunu Borom tabaraka wa taala bàyyiwul dara, yonent Yàlla bi lépp leeral na ko. Ba ci commerce ak jëflante ci alal, Borom bi daf caa digle maandu. Laay ji gën a gudd ci Alxuraan, ñi naan ko ayatu dayn, Borom bi tabaraka wa taala bi mu ne: yaa ayuha alladina amanu ida tadayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubuh. Bi mu ne yéen ñi gëm Yàlla, su fekkee da ngeen di leblente, jëflante ci alal, nee na na ngeen ko bind. Lam ca teg daf ne: wal yaktub baynakum kaatibun bil adl. Su ngeen demee ba toll ca loola di bind bor bi, woo leen keneen mu bind ko, te kooka na nekk ku maandu, na nekk ku maandu, du bind lu bokkut ak li am. Bindkat boobu yi nag dafa yaatu lool, yëmul rekk ci kuy bind lool, waaye convention yi nga xam ne mooy dox ci diggante commerçant yeeg business kat yeeg yooyu yépp, suñuy bind la ñuy bind war naa am lu ko wéral loo xam ne ak maandu te lay doon. Kii comptable beeg ba ci kii traduire sax diggante ñaari nit ñoo xam ne déggante wuñ ci làkk, nga dox seen diggante. Soo maanduwul, ragaloo Yàlla, nit ki mën nay wax lii, ngay wax leneen lu bokkut ak la muy wax. Loolu day daal di juyoo akuk maandute. Ki nga xam ne dafa lot ci layal boppam ci ab atte, nga jël ko mu di la layal, kooku su maanduwut dana lekk sa alal ba noppi du la defal dara, muy li ñu tudde avocat. Dem na ba ci mboolem public bi li ñuy dund, xaq yi dox diggante nit ak nit, alali jàmbur ak ñoŋal ko. Maandu moo tax sharia ci boppam xaraamal sàcc, sàcc alali jàmbur, wuruj, lëjal, këf, xeet yooyu nga xam ne yépp ay bunti lekk alal jàmbur la. Boo gisee sharia xaraamal ko loolu ngir nit ñi nañ maandu, luñ moomul nañ ko fa ba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu Aïcha radiallahu taala anha ne dafa am problème bu rëy ci biir Quraysh, muy giir gi gën a tedd ci arab yi, di giiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am jenn jigéen ju sàcc joo xam ne daa bokk ci Quraysh, ci Bani Maxzum. Ñi ne ah, sàcc de dañoo war a dagg loxoom, waaye kii moom xel warta xalaat di dagg loxoom. Comme ni ngeen koy gis ci société bi, société boo dem ba ci sun société bi, am na ay nit ak i tur ak i sant ak i kër yoo xam ne jàpp nañ ne yi ñuy digle ak a tere moom, ñooñu moom bokkuñu ci, lu leen neex rek war nañ koo mën a def. Su fekkee dañoo génne sax ay ndigal ak i tere, jàpp nañ ne famille sàngam moom ñooñu moom waxaale wuñ leen, bokkuñu ci ñoom, xëy na dañ leen a bàddil ba ñoom lu leen neex war nañ koo mën a def, kon bokkuñu ci. Su fekkoon ne loolu am na kon ci askan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lay am. Nit ñi it nag noonu lañ doon xalaate, ñu ne daal kii moom sooy boo ñu seet ku wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bañ a dagg loxoom. Ñi ne kan moo am fitu wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Dañoo daje di diisoo, ñépp daje ci ne Usaamatu bnu Zayd, nga xam ne moom yonent bi da ko bëggal boppam, maanaam jullit yépp, saxaaba yépp ànd bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye kii nag yonent bee ko bëggal boppam. Ñu ne Usaamatu bnu Zayd daal lañ fi gis ci koo xam ne moom am na fitu wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbir mi. Ah, ñi wax ko Usaama, Usaama ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ko kat diw sàngam mi ci Banu Maxsum la bokk, waa Quraysh gépp àndandoo nañ waxtaan, nee nañ kii moom buñ dagg loxoom. Yonent bi mer ne ko yaa Usaama, atashfau fi xaddin min xududillah? Ndax da ngay ñëw di tiinu ci géttan boo xam ne borom bi tabaraka wa taala ci boppam moo ko tër ne def leen lii, Nga bëgg man ma doon ab yonent te duma def loola? Daal di jóg, dajale mbooloo mi, dajaloo, mu taxaw ci seen kanam di xutba, ne leen: xam leen ne li alag xeet ya leen jiitu woon, li alag xeet yi nga xam ne ñoo leen jiitu woon, mooy dañ daan def su fekkee ku bokk ci famille bu noble, famille bu tedd, ku ca bokk bu sàccee ñi bàyyi ko mu dem. Ku bokk ci famille bu néew doole bu sàccee ñi sanctionné ko. Mu ne: wa aymullah, waat naa ci Yàlla, yonent Yàlla bay wax, law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat la qataatu yadaha. Su fekkoon ne Fatima sama doom, man mii di wax ak yéen, muy Fatima bintu Muhammad, nee na su fekkoon ne moo sàcc danaa dagg loxoom. Kon kilifa ak ka jiite dana toll diggante boo xam ne ak dogoom ak fitam ak courage am mooy tax li Yàlla santaane du ko jàdd. Waaye su dut loolu, saw askan te yow ci nga bokk, ñépp àndandoo ne la kii nañ ko jéggal moom, lu bari su leen lool dalee dañ naan wan yoon lañ war a mën a jaar ba nëpp nëppal ko ba ñeneen ñi duñ ko yëg. Waaye kii yonent bi Yàlla la, te dafa ñëw di jàngale loo xam ne daa war a wér ba noppi war a nekk lu wéy ci xeet wi ñi di ko dund, mu doon diine lislaam. Ba mu waxee lool nag, wax ja jeex na, amatul wax. Ndax su dee dañuy nattal naan kii ci Quraysh la bokk, mu ne leen sama doom ji ma jur bu sàccoon ma dagg loxoom, jeex na, wax amatul. Kon loolu lim di jàngal mooy maandute ci sa bopp lay dal tàmbalee, jàll ci nit ñi ca des, jàll ci ñi ca des. Yow mi àtte, soo maanduwul ci sa bopp, doo maandu ci keneen. Ba ci sëy, waxuma maandute yi war a dox diggante ay soxna, waaye borom bi daa dem ba ne soo ragalee ne munoo maandu, bul boole ñaari jigéen, yemal ci kenn. Fa in xiftum alla taadilu fa waaxida. Su fekkee ragal nga ne soo takkee ñaar munoo maandu seen diggante, nee na yemal ci benn, mu jeex tàkk. Kon loolu moo lay won ne nit ki bëgg a jël responsabilité war naa xool boppam ba xam moom fan la toll ci man-manam ci maandu ak responsabilité bu mu mën a doon nag. Dañ ne la kaay nekk imaam, xoolal yow sa man-man fan la ci toll. Kaay nekk noddukat, xoolal ba xam ndax mën ngay nodd wenn waxtu te dara du rate. Dañ laa bëgg a jox ab direction, xoolal. Dañ laa bëgg a fal ab ministre, xoolal sa bopp. Soo ko mënul nga ne mënuma ko. Dañ laa bëgg a fal président, ñëpp daje ne yow yaa doon suñ candidat, nga ne déet, man loolu mënuma ko, seet leen keneen. Yooyu ay mbir la yoo xam ne noonu la demee. Ki nga xam ne dem na ba munta maandu ci diggante ñaari nit ñum boole, kooko munta boole 10 nit ci ab direction di maandu seen diggante, munta boole aw xeet di leen àtte di maandu. Te Yàlla ni mu bindee ñu mel nële, noonu la binde ñu mel nii. Mu des na kenn ku nekk jéem a xam sa bopp ak fan nga toll. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo laaj kañ la saa di taxaw, maanaam kañ la àddunay tukki. Mu ne buñ jëlee nit ki teg ko ci place boo xam ne yeyoowu ko, bu boobaa xaaral àdduna tukki. Suñ demee ba jël nit teg ko ci place boo xam ne yeyoowu ko, nee na xaaral àdduna tukki. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqaa walafaafa walghina. Allahuma axfir lana warhamna wahdina wacaafina warzuqna. Allahuma musarrif alqulub, sarrif qulubana ala diinika wa ala taatik. Wa salli allahuma wa sallim ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko.
Saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.